Yegg si ngeen ci chaîne Mbokki Bawal TV mi leen di gunge ci yoonu Alquran ak Sunna ci dégginu mag ñu baax ña. Dal leen ak jàmm.
Àdduna, comme ni ma ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee noonu, Yàlla subhanahu wa taala yëkkati aw nit ci jàpp buñ jàpp ci téere bi ak di ko jëfee. Boo demee ci Shaatibiya, dem ci Ibnul Jazari, ñoom ñaar ñëpp biñ ubbee seen téere di jàngalee di jëm ci xam-xamu qiraat, kenn ku ne ci ñoom dafa wax njariñu koo xamante ni yaa ngi góorgóorlu ci Alquran, ngir yow miy jàng nga gën cee soññeeku, soññee ci jàng Alquran ak bëgg Alquran. Boo demee ci Ibnul Jazari, moom daf lay wax ne la: wa baadu fal insaanu laysa yashrufu illa bima yaxfaduhu wa yaarif, lidaka kaana xaamilu alqurani ashraf al ummati ulil ihsaani. Bi mu jullee, bi mu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare, ni ginnaaw loolu nit ki xam-xamam lim ci mën a tedd nga li nga xamante ne mën na caa tedd mooy lim mokkal. Maanaam xam-xam bi nga xam ne moo la mën a jariñ mooy xam-xam bi nga mokkal. Waaye xam-xam boo xam ni amaan na buñ la ko laajee da nga naan xaaral ma dem xool téere bi, loolu bokk la xam-xam boo xamante ni danga koy mokkal. Moo tax mu ni ñi gën a tedd ci xeet wi mooy ñi mokkal Alquran. Illa bima yaxfaduhu wa yaarif, lidaka kaana xaamilu qurani ashraf al ummati ul ihsaani. Ndax li gën ci li ñuy mokkal la ñoom moom lañ mokkal mooy Alquran. Mu teg ci ne wa innahum fi nnaasi ahlullahi wa inna rabbana bihim yubaahi. Maanaam bu Yàlla subhanahu wa taala doon wut ñoo xam ne dañuy féeteeg moom, waa Alquran lay woo. Waaye waa Alquran boobu nag tekkiwul ñi ko mokkal kese. Mokkal gi dong lislaam santaane wu. Alquran ba Alquran jeex, Yàlla waxul fenn ni jàng leen Alquran mokkal ko. Mokkal ki benn outil la, benn wasila la, waaye nekkul maqsad, nekkul jubluwaay. Nit ki mën naa doon nitu Alquran ba pare te du mokkal Alquran. Nit ki mën naa doon ku mokkal Alquran ba pare du doon nitu Alquran. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Loolu nag musiba la. Mokkal Alquran pare bokkoo ci nitu Alquran moo gën a garaaw nga ñàkk a mokkal Alquran pare bokkoo ci nitu Alquran. Wa innahum fi nnaasi ahlullahi. Kon ki nga xamante ni dafa jàng Alquran ba pare di ko jëfe, kooka fii ci àdduna bu Yàlla di wut ay péete, moom ci ay péeteem lay bokk. Te bu fekkee Yàlla subhanahu wa taala moo ñu yilif ñun ñëpp, innama waliyukum allahu wa rasuluhu, ba pare mooy kilifa bi nga xamante ni kat moo gën a mën a kuy dimbale, ni'mal mawla wa ni'mal nasir, kooku moo féeteeg yow. Kon yow amatoo jaaxle ci kaw suuf, amatoo jaaxle ci kaw suuf. Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala ci téere bii di Alquran mu wax ci ay melokaan yu bari yoo xam ne téere bi daf koy joxe, wala téere bi ay njëriñam da cay feeñ. Bokk na ca te téere bi mu koy wàcce ci ñëpp la ko wàcce, wàcce wu ko ci jullit ñi de. Wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina lil muminin, déedéet, li tubayyina lil muslimin, déedéet, li tubayyina lin naas. Nit ñi ñoo ko moom. Kon nit ku ne am nga part de responsabilité ci xam Alquran. Yàlla subhanahu wa taala ni: yaa ayuha nnaas qad jaatkum mawcidatun min rabbikum wa shifaun lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil muminin. Yéen nit ñi, am na lu jige ci seen boroom. Kon foofu day saxal ni Alquran jigewul fenn fu dul ci Yàlla. Xam nga ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Alquran di wàcc, am na ñoo xamante dañ naan lii kat ak njabar la, wala ñenn ñi naan dañ koo ràbbale rek. Wa ma huwa bi qawli shaa'ir, ay waxi waykat la, di wax naan moom waykat la, dafay wax. Yàlla di leen tontu naan wa ma huwa bi qawli shaa'ir. Yàlla bu ne qad jaatkum min rabbikum, kon ñu xam ne lii kat jiwul ci nit, ci Yàlla la bàyyi ko. Waaye nag Alquran ji waare la, mawida, mawida li nga xam ne jullit bi daf koo soxla saa su ne. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa taxaw ak saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, waar leen waar goo xamante ni waaru kuy tàggatoo la. Kon waare ci lislaam benn wasila la ci jàllale diine ji. Alquran nag moo ci jiitu. Moo tax kuy wax ci diine te waxoo qaala Allahu, waxoo qaala rasulu, yow sa wax yooyu dañ koy jël teg fële.
Ndax bu fekkee waar rek ngay def te waxoo alquran, te alquran mawida la, qad jaakum min rabbikum mawida min rabbikum. Kon lépp loo xam ne nit dina ca waaroo, alquran moo ci jiitu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis min na inna alquluba tasda kama yasdau alxadid, qaalu wa ma jilaauha, qaala qiraatu alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani am na ci yenn xol yi yoo xamante ni day xomaat, day yàqu. Xol bu xomaat, xol bu yàqu. Xam nga feer moom bu xomaatee dootul am njariñ bañ koy doyee. Léeg-léeg nit tabax feer bi dem ba yàgg mu dindi ko def fa beneen ndax dafa xomaat. Nit ki tamit xolam léeg-léeg mu dem ba nekk na xol boo xamante ni fi mu ne dafa xomaat. Xomaat bi mooy lan ci misaal? Mooy dootul jëlati dëgg. Bu déggee alxuraan du ci jariñu, day mel ni kaas buñ dëpp, da nga ciy sotti ndox bu suba waaye du am ndox. Yàlla ci Yàlla musal. Loolu Yàlla subhanahu wa taala di wax kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Seen xol ya moo yàqu. Waaye nag am na lu koy faj. Bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee loolu, saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain laaj ko, waa loolu lan moo koy faj? Muy leen jàng alquran. Kon nit ki nga xamante ni dafa yëg ci boppam ni moom kat sori na boroomam, sori na boroomam, maanaam jegewul Yàlla. Ñàkk a jege Yàlla mooy lan? Mooy say jaamu Yàlla, say farate sax pour nga def ko jafe-jafe la, waxuma la ak ay naafila. Te ay naafila ci lañuy jegee borom bi subhanahu wa taala. Laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil. Kon farate yi da nga koy def ba mat sëkk. Bu fekkee nag yow farate yi da nga cee tayal, nooy defee naafila yi? Kon ki nga xam ne dafa yëg ni moom kat ay waru garam digganteem ak boroomam subhanahu wa taala matul ba def see tayal, saafara bi benn la, mooy del jàng alquran. Wa ma jilaauha qaala qiraatu. Del jàng alquran, waaye du jàng kese de, jàng bu ànd ak settantal. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubarak li yaddabbaru. Yàlla li mu soxla ci jàng du jàng mu neex, jàng mu neex baax na, jàng tajwid baax na, mais lim ci soxla dëgg-dëgg mooy settantal. Ndax kiy jàng di settantal amaan na mën naa jàng benn aaya, comme niñ koy nettali ci waa salaf, nga xamante ni da ngay gis kuy jiite jàng benn aaya, settantal ko, baamtu ko lu bari ci diir bu yàgg. Lu tax? Mooy settantal. Waaye léeg-léeg nga gis koo xamante ni mu ni la amaan na man de mën naa jàng kaamil bi ci benn fan wala ci ñaari fan. Loolu Yàlla subhanahu wa taala diglewu, waxul nga jàng kaamil bi benn fan wala ñaari fan. Li mu soxla mooy nga jàng alquran ba pare di ko settantal. Afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayrillah afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha. Kon jubluwaay Yàlla digle ñu jàng alquran mooy lan? Settantal. Ne woon naa la sànq ni la Yàlla amul fenn fu mu digle alquran ba alquran jeex fu mu xam ni mokkal leen alquran. Déedéet, jàng leen alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ci ahadis yu bari. Waaye nag jàng alquran bi li mu ci digle mooy settantal ko. Ndax pour mu jariñ la il faut nga settantal ko. Nga dégg arab ak nga ñàkk dégg arab, jàng ko, settantal ko. Boobaa di nga ci jariñu bu baax a baax, sa xol dundaat. Boobaa bu fekkoon ni xol bi dafa feebar, boobaa day wér. Kon min rabbikum mawidatu min rabbikum wa shifaun lima fi sudur. Kon li ma doon wax ci xadis bi mu ngi nii ci aay bi. Alquran dafa bokk ci ay njariñam mooy feebar yi nekk ci dënn te docteur mënu ci dara, alquran dafay faj. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa. Bu fekkee man yëg naa ni am naa feebar, feebaru xol mooy amraadul qulub, am naa feebaru kiñaan ci misaal, wala yow am nga ko, am naa feebaru jëw ci misaal, wala yow am nga ko, am naa feebaru wax lu dul dëgg, wala yow am nga ko. Nu may def ba mu saafara feebar yooyu moom analyse du ko génne. Yow yaay yëg xam ni man kat am na lu ne ci man loo xam ni warut ne ci man, man jullit, ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp, kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp. Bu fekkee yëg nga lu nekk ci yow loo xam ne dafa war a génn ci yow, yow jullit, alquran rek moo ko mën a génn ci yow. Te saafara yi bokk na ca nga ubbi alquran di ko jàng, di ko settantal, balaa yàgg rek feebar boobu denc ci yow. Wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahma lil muminin. Alquran ji njub la, waxoon na ko ci commencement saar bi, hudan lil muttaqin, waaye yërmande la, waaye dafa am ñu ko moom. Xam nga bi muy wàcc dañuy nit ñi Lañ ko war a leeral, li tubayyina linnaas, nit ñi lañ ko war a leeral. Waaye nag buñ ko leeralee nit ñi ba mu leer, ñi ciy jëlee njub, ñi ciy jëlee yërmande mooy ñi ko gëm. Xam nga koo xamante ni gëmoo ni alxuraan day saafara, doo ci saafara woo. Ku amul kóolute, ku amul yaqin ci ni alxuraan day faj, doo ci faju. Kon alxuraan loolu bokk na ci ay njëriñam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax inna allah yarfau bi hada alkitaabi aqwaam wa yadau bihi axarin. Comme ni ma ko waxee sànq, ñoo xamante ni ci àdduna Yàlla daf leen di defal ay daraja yoo xam ni daraja bi dara taxul ñu am ko, mooy jàpp buñ jàpp alxuraan, gëm ko, di ko jëfe. Waaye ci àllaaxira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettale na ci ni jaam bi bu duggee biir bàmmeel, wala bu demee ba taxaw ak boroomam ñu war koo régler, wala bu demee ba war a dugg àjjana, danañ ci Yàlla boole. Ñetti place yooyu yëpp alxuraan da koy fekk si. Bu duggee bàmmeel, bu fekkee alxuraan ji, waxuma ku mokkal alxuraan de, ku doon jàng alxuraan di ko jëfe, alxuraan day ñëw présenté bu feeñu ko, nekk jëf ju baax. Mu ne ko yaay kan? Mu ne ko man maay alxuraan ji nga xam ne danga ma doon jàng di ma jëfe. Mu nekk wéttalam. Ku nekk foo xamante ne danga faa ragal, ki fa ñëw nga xam ko, mu nekk nit koo xam ne ku lay bégal la, dootoo fa ragal. Kon ku nekk ci sa bàmmeel, fekk yow bi ngay dund yaa ngi doon jëfe alxuraan, alxuraan day ñëw wéttali la. Boo demee ba Yàlla subhanahu wa taala nga war a taxaw ak moom, mu war laa régler, alxuraan ñëwaat. Alxuraan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ko xujjatun laka aw alayka, benn mu layal la wala mu lay ñeel la. Lu mu lay layale mooy Yàlla xam na de, waaye loolu yëpp ay seede la. Alxuraan ñëw ci Yàlla subhanahu wa taala ni ko diw mi kat daan na ma jàng, daan na ma jëfe. Waaye alxuraan ñëw tamit bu fekkee lay ñeel sa kaw, lay boo xam ne day këpp sa kaw, ñëw ni kii kat daan na dégg alxuraan waaye awul woon ci man soxla, amaan na sax jàng na ko ba mokkal ko, waaye lu ko neex la ko la daan def, danañ ci Yàlla musal. Waaye tamit bu fekkee ku war a dugg àjjana la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yuqaalu li qaariqi li saaxibi alquran iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Foofu la boroom xam-xam yu bari wax ni ngëneelu ku mokkal alquran ak ku ñàkk a mokkal alquran foofu lay gën a fese. Bu fekkoon ñoom ñaar yëpp dañ ko doon jëfe, kii mu ngi jëfe alquran, kii mu ngi jëfe alquran, waaye kii mokkal na, kii mokkalul, buñ demee àjjana foofu duñ tolloo daraja. Ndax ki mokkal alquran, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ naan ko dana nee na dañ koy wax ni ko jàngal, booy jàng di yéeg, bu ne alhamdulillahi rabbil alamin, premier étage, ba fa mokkal mu yem foofu. Bu fekkee alquran yëpp la mokkaloon, mu nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk ak moom kër muy firdaws. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na wax naan bu ngeen di ñaan aljana, na ngeen ñaan al firdaws. Kon ki mokkal alquran fii ci àdduna, wala kii jëfe alquran, wala kii gëm alquran fii ci àdduna, day am teraanga, waaye ci bàmmeelam day am teraanga. Bu demee bañ koy réglé day am teraanga, waaye buy dugg àjjana day ànd ak di jàng alquran di am teraanga. Leneen lu dul alquran amul loolu. Soo mokkaloon saxiix Buxaari, mokkal saxiix Muslim, mokkal kutubu sitta, teewul di nga ci am tuyaaba de, waaye nekkul ni araf boo jàng da nga ciy am tuyaaba fukki tuyaaba, déedéet. Alxuraan rek ngay jàng, araf bu ne nga am ci fukki tuyaaba, lu mu gàtt gàtt bu la ko Yàlla nangulee. Kon moo tax ba Ibnul Jazari waxee ni ki nga xamante ni dafa mokkal alquran moo gën a tedd ci xeet wi, mu teg ca wa innahum fi nnaasi ahlullahi wa inna rabbana bihim yubaahi. Fa mujjee dani fal yaxris saidu fi taxsilihi wala yamalla qattu min tartilihi wal yajtahid fihi wa fi tasihihi ala alladi nuqila min sahihihi. Nee na ki nar a texe na góorgóorlu ci man alquran. Fal yajtahid fiihi fal yaxris saidu fi taxsilihi, ki nar a texe na am xirte gu rëy pour man alquran. Ndax alquran fi mu la mën a yóbbu pour nga texe, dara mënu la faa yóbbu pour nga texe. Mën ngaa texe ci leneen de, mais alquran moom ni mu mel pour mu jaarale la ci yoon pour nga texe ci lu gaaw, leneen mënu ko. Waaye nag wala yajtahid fiihi wa fi tasxiihi, moo tax mu indi maxaarijul xuruuf ak ya ci aju.
Maanaam na nga góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan booy jàng alquran nga jàng ko ci ni mu wéree, jàng-jàng bu wér. Léeg-léeg nga dégg koo xamante ni boo nee ko tajwid, loolu sax xam naa bareetul, waaye ci jamono bu njëkk ba boo nee ko jàng, booy jàng alquran da nga ko war a jàng mu ànd ak tajwid, mu ni loolu ay naar la, jànginu naar la, te fekk demeewul noonu. Tajwid dafa nekk loo xamante ni obligatoirement kii jàng alquran daf ko war a jàng, ndax kenn mënta tàqale tajwid ak alquran. Yàlla subhanahu wa taala bi mu wàcce alquran dafa ànd ak ahkaamu tajwid. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jël noonu la ko jëlee, bi mu koy jox saxaaba yi noonu la leen ko joxe, képp ku ci jot noonu nga ci jotee. Moo tax ñi jàngale tajwid yëpp juñu nañ ko. Bu ñëwee ci alquran, Yàlla subhanahu wa taala ci ay njariñam yi nga xamante ni daf koy wax ci biir alquran, bokk na ca ñu jël ci beneen aaya, mooy inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Yaakaar naa ndaje yi ñuy faral di dem di ko fekke mu doon ndaje yi diine, dinañ faral di dégg aaya bi ñu koy jàng. Aaya bu amal am solo la. Bu ñu xooloon ci wàllu naxwu rek li aaya bi tënk, ñu xam ne rek aaya bi li mu tënk, li mu làmboo lu rëy la, lu màgg la. Lu aaya bi di teg ci tënk, inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam, mooy alquran ji day tege ci yoon, maanaam day tegewaate ci yoon, waaye ci yoon wan yoon wi gën a jub. Xam nga bu ñu nee la yoon wi jub na, waaye am na yoon wu ko gën a jub. Liñ naan afaala, siixatu afaala maa fay. Waaw, afaala tafdil, maanaam lii baax na waaye am na lu ko gën a baax. Buñ ne kii diw saalix wala diw muslix, maanaam diw baax na waaye kii kat moom dafa baax ba pare di baax laat. Alxuraan moom day tege ci yoon, waaye yoon wi gën a jub lay tegewaate ci lépp nag, ci lépp. Ndax alxuraan ba alxuraan jeex amul da nga koy jàng ba pare ñu ni lii kat alxuraan waxu ci, wala lii kat mënoo koo am ci alxuraan, feneen nga ko mën a jële, déedéet. Waaye lépp jullit bi boo xamante ni nii bëgg na koo jëfandikoo ci àddunaam, alxuraan daf koy teg ci yoon wi gën a jub. Xam nga bu fekkoon ne alxuraan dafa ñëw di tege ci yoon wu jub rek, ci yoon wu jub, kon dina fi am leneen loo xamante ni day jéem a comme lu ñuy comparer alxuraan ni alxuraan de lii moo ko féete kaw wala moom moo féete kaw alxuraan, ndax moom dafa ci jub, yoon wu jub rek la lay jox. Waaye bu fekkee dafa am leneen loo xam ni moom day ñëw teg la ci yoon wu gën a jub, moom mooy alxuraan. Kon alxuraan dafa féete kaw lépp. Kon alxuraan téere la boo xamante ni boo ci jàppee yow yoon wi gën a jub rek toujours ngay nekk, kenn du la gën a jub. Boo jàppee ci alxuraan di ko jëfee, yoon wi toujours yoon wi gën a jub ci ngay nekk. Waaye nag boo fi bàyyee alxuraan toujours yoon wi gën a dëng ngay nekk, ndax lu dul alxuraan dëngte la. Alxuraan lu dul moom ndëngte la. Yàlla subhanahu wa taala bi mu wàccee alquran ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mu ko wax? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Waxaat feneen ci alquran ni ko fastamsik billadi uxiya ilayk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku la gëm mooy leen. Mooy ak jàpp yaakaar naa wuute ne mooy jàpp koo xamante ni wér na la boo bàyyee da ngay dee. Ci misaal, bu ñu yoroon nit ki ci teen mu dugg ci biir bay génn, ñu jox ko buum bi ne ko jàpp ci, bu dee wolof ñoo fa nekk duñ ko wax jàpp ci, dañ naan ci moy ci, ndax xam na ni buum bi moom bu ñëwee ba ci digg bi mu bàyyi alkandem xaj na ci. Loolu la Yàlla wax, moyal fastamsik billadi uxiya ilayk, ci liñ la waxee ni ko innaka ala siratin mustaqim, ndaxte yaa ngi ci yoon wi. Kon leneen lu dul alxuraan rek, leneen luñ wax yiwul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek nekkul ci yoon wi, mu ngi ci ñall yi. Yàlla teg ci ne wa innahu la dikrun laka wa li qawmik wa sawfa tusaluun. Alquran ji waare la ñel saw nit, waaye yow yaa ci jiitu. La dikrun laka yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa li qawmika aw saw nit. Kon bu ñu nee alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jagoo wala nit ñi ñëkk ñi ñoo ko jagoo, déedéet, ñëpp ci bokk, kenn ku ne am nga ci rôle.
Waxaat feneen, laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dikrukum, suratul anbiya, afala taqilun. Laqad anzalna ilaykum kitaaban fihi dikrukum afala taqilun. Wàccee nañ ci yéen téere boo xamante ni seenug waare mu ngi ci. Waare bi mu la doon wax sànq, mawida min rabbikum, mu ngi ci. Lépp loo xamante ni da ngeen koy fàttaliku wala ngeen war koo jàng mu làmboo alquran ak sunna, mu ngi ci biir alquran. Boo ko xamul ci alquran, boo demee ci sunna mu leeral la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen wax joo xamante ni daanaka moo ñu dajale fii, muy ñaar yoo xamante ni dama koy fàttali sama bopp, di ko fàttali sama mbokki ndongo yi. Mooy lan? Mooy innama al a'malu binniyat, ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jëf yëpp mu ngi aju ci yéene, jëf yëpp mu ngi aju ci yéene. Yàlla buy fay du xool ni nga jëfe yow, sa yéene lay xool. Sa yéene maag yow li ñu yéene loolu lay xool mu fay ko. Tey amaan na darsi bi ci misaal, am na ku fi ñëw, am na ku mu doon xaar fële ci rond-point bi, mu bañ poussière bi sonal mu ne xaaral ma dem toog ci jàkka ji. Kooku la ko Yàlla di fay moo ko xam. Am na koo xam ne jóge na ci bërëb ne man de damaa gëj a gis sama mbokkum jullit, dégg naa day ñëw ci dars ba, xaaral ma dem ci dars ba dinaa fa tase ak moom. Kooka loolu la yéene. Am na ku jóge feneen bi muy ñëw, li mu yéene mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ni majtamaa qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaab allah wa yatadaarasuunahu illa nazalat alayhim alsakina wa gashiyatuhum arrahma wa xafathum almalaika. Moom loolu la yéene. Maa ngi dem ci bërëb boo xamante ni, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon ne ida marartum bi riyaadil janna farta'u, qaalu wa ma riyaadul janna, qaala xilaqu dhikr, xilaqu dhikr. Bi muy jóg këram lu mu yéene, man kat maa ngi yéene dem ci jotaay boo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp mbooloo boo xamante ni dañoo daje ci néegu Yàlla, fi baytin min buyutillah, waaye bañ fa dajee waxtaane wuñ àdduna, waxtaane wuñ seeni soxla, luñ doon def yatluuna kitaaballah, lu mel nii Yàlla ci Yàlla boole. Dañoo dajale dara, dajale wuñ lu dul ñëw di jàng téere alquran, wa yatadaarasuunahu fi ma baynahum, comme ni ko ustaas bi defee, wax dara laaj kenn, loolu mooy tadaarus. Dama lay jox nga jël, nga jox ma ma jël. Nee na ñi def loolu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax de illa nazalat alayhim sakina, ak dal mooy wàcc ci ñoom. Li Yàlla subhanahu wa taala di wax ci alquran ci saxaaba yi, laqad radiyallahu an almuminina id yubayi'unaka taxta shajara fa laqad radiyallahu an almuminina id yubayi'unaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim. Sakina mooy dal, mooy stable. Ki toog ci dars bi yéene loolu, moom daray xalaat du ko jaaxal, daray fitna du ko jaaxal. Lu tax? Mooy ba muy jógee këram loolu la doon yéene, Yàlla wàcc na ci moom dal. Waaye yemul foofu de, wa xafathumul malaika, Yàlla day boole ay malaaka yërmaande yoo xam ne dañuy ñëw peek leen, encercler leen. Yaakaar naa kenn du toog ci jàkka ji ci jotaay bu mel ni jotaay bu ñuy jàngee alxuraan di ko jàngalante ngay ragal nit ñëw dal ci sa kaw, doo ko xalaat sax. Lu tax? Mooy Yàlla moo wàccee ci suñ kaw dal. Ndax am na bërëb yoo xam ne boo fa toogoon ñaari minute ñett yaa ngi gës di xool def nii mel ni ku tiit, ndax dal moo newul ci yow. Waaye fi nga toog fii, Yàlla subhanahu wa taala mën na laa natt sax nga nelaw, ndax sa xel dafa dal. Illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum arrahma, mu muure leen yërmande. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Waaye du yem foofu de, Yàlla di leen tudd fa mu nekk, fa Yàlla subhanahu wa taala nekk, di fa tudd seeni tur. Loolu ko gën a rëy, Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Loolu nag lu koy maye yéene, innama al a'malu binniyat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat, ida marartum bi riyaadil janna farta'u, qaalu wa ma riyaadul janna, qaala xilaqu dhikr. Su ngeen rombee ci jardin, bu dee wolof toolu dër lañ koy wax, mooy tool yi nga xamante ni Mën nañ ko tudde procès yu ñuy roosee ci noor bi. Su ngeen rombee yooyu nga xamante ni dañ koy askanale àjjana, masalan nga ni jardin àjjana, mu mel ni kon àdduna dafa am ay jardin yoo xam ne jardin àjjana la. Mu ne bu ngeen rombee jotaay boo xamante ni xalqa boo xam ne dañ fay tudd Yàlla, foofa na ngeen fa dem. Kon yow miy jógee sa kër, man miy jógee sama kër, kenn ku ne war naa yeesal yéeneem ba bu jógeen këram sax ba ñëw agsi ñu ne ko dar sa amul tey, day xam ni pertul. Ndax ba muy jógee këram yéene ju sell la am ci ni man damay jàngi, fekk naa fa sëriñ ba dinaa am tuyaaba, fekk ma fa sëriñ ba dinaa am tuyaaba. Lu tax? Mooy yéene ji. Te loolu Yàlla dong moo ko mën a xam na, ndax moom mooy fay, innamal a'malu binniyaat. Kon nag loolu dama koy dénk sama bopp, di ko dénk kenn ku ne, saa bu ñuy jógati di jàngi, suñ mënee yeesal suñu yéene ñu yeesal ko. Ndax tey ci misaal, ñu ñëw tey ustaas ñëwul, ñëw suba ustaas ñëwul, ginnaaw suba ustaas ñëwul. Bu fekkee sama yéene sell dama naan ah man de dars bi jëratul may ñëw, ñaari yoon ñëw naa fekk ustaas ñëwul. Bu fekkee Yàlla moo taxoon may ñëw, bu doon fukki yoon ustaas dafa tardé dinaa ñëw. Ndax damay wóor ni saa bu ma sellalee sama yéene jóge sama kër ñëw ba agsi, yow it saa boo sellalee sa yéene jóge sa kër ñëw ba agsi di nga am tuyaaba. Fekk nga fi ustaas, fekkoo ko fi, yow li la soxal mooy jóg wuti tuyaaba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna. Képp koo xam da ngaa suubu aw yoon, suubu aw yoon, lu la tax ci suubu ci yoon wi, lu la dugal ci yoon wi, maanaam yow da ngay sàkku xam-xam. Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dalay yombalal yoonu àjjana. Ndax yoon woowu sa xam-xam boobu ngay sàkku mën nga caa jëlee loo xamante ni nii da nga ko cee xamee, jëfee ko, demee ci àjjana. Kon ñëw fii pertement amu ci, bu fekkee yéene ji sell na. Yàlla na Yàlla sellal suñu yéene. Alquran, Yàlla subhanahu wa taala waxaat na ci bërëb yu baree baree bare ci biir téere bi ci njariñal alquran, nu ñu war a doxale ak moom. Xam nga yonent bi Yàlla subhanahu wa taala wax na ëllëg yowmal qiyaama jëfi jaam ñi dañ koy peese, jëfi jaam ñi dañ koy peese, mu wax ko ci alquran. Waaye jëfi jaam ñi buñ koy peese, la ca gën a diis ci balance yiw, ci lu baax, mooy ki nga xam ne moo nar a texe. Waaye li gën a mën a diisal balance nit ëllëg yowmal qiyaam bokk na ca di jàng alquran, wala boog moo waxee ne ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee, mooy di tudd Yàlla. Te tudd Yàlla li ci gën a foor mooy jàng alquran. Waaye nag jàng alquran bu ànd ak settantal. Xam nga jàng alquran rek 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 mën naa yomb, ubbi sa téere rek jàng. Te settantal dafa am lu mu laaj. Settantal dafa am lu mu laaj de. Jàng kese, ndax ki yor journalam di lire ak ki yor téereem di jàng alquran te kenn seet, te borom alquran bi settantalul, daanaka mën naa tolloo ki yor journalam. Ki yor journalam sax di lire amaan na léeg-léeg muy settantal, ndax léeg-léeg mu romb benn mot, benn baat boo xamante ni lii kat amaan na leeru ko, mu répété waat pour gën a dégg affaire bi. Ki yor alxuraanam nag te settantalul mooy ku yor benn këyit boo xam ne dañ cey bind, ngay liir rek di dem. Te liir moom santaane wuñ ko fenn ci alxuraan. Kon kuy jàng alxuraan dafa ànd nga boole ko settantal. Yàlla subhanahu wa taala nee na ci surat Saad: kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkara ulul albaab. Téere la boo xamante ni wàccee naa ko, waaye téere la boo xam ne bu barkeel la. Kon ndeke alxuraan, ki koy jàng sax barke alxuraan mën na koo cee jëlee. Ay waxtoom day barke, xam-xamam day barke. Tey ci misaal, xam nga xam ulum yi bari na, xam-xamu taarix mu ngi fi, xam-xamu siira mu ngi fi, xam-xamu juxraaf mu ngi fi, xam-xam yi bari na. Mais ki nga xamante ni Yàlla daf ko wërsëgal xam-xamu alxuraan kese, mu di ko jàng, di ci góorgóorlu, daanaka xam-xamam day barkeel ba daanaka mbooleem xam-xam yu bari da ciy am mustawa. Lu tax? Mooy alxuraan dafa dajale xam-xam yëpp. Alxuraan dafa dajale xam-xam yëpp.
Booy ubbee téere bi, commencé Baqara, commencé Fatiha kon ba Naas, mbooleem xam-xam yi ngeen xamante ni day jëriñ jullit bi, boo demee ci biir alquran fekk ko fa. Xam-xamu fëlëg, weer yi nu muy fenk, jant bi, boo demee ci alquran fekk ko fa. Xam-xamu gàncax, taw bi, wa huwa alladi yunazzilu al-ghaytha, nu muy toggee niir yi ba taw di wàcc, boo demee ci suuratu Ra'd mu ngi koy wax foofu. Kon xam-xamu alquran lépp la dajale. Kon moo tax xam-xam la boo xam dafa am barke. Bu dee siira nag, ci misaal, siira boo koy jàng, siira rek ngay xam. Maanaam boo defoon spécialisé ci siira, siira rek ngay xam. Waaye bu fekkoon sa spécialisé ci alquran la, daanaka mbooleem xam-xam yi da nga koy xam, ndax alquran dafa dajale lépp. Kon téere la bu barkeel, xam-xam la boo xam ne bu barkeel. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkaru ulul albaab. Tadabbur bu amul, tadakkur mënta am. Sooy jàng alxuraan te settantaloo, mënoo sax, mënoo bàyyi xel li ngay jàng, ndax il faut nga settantal ba pare nga doog a mën a def tadakkur. Moo tax dañu liyadabbaru ayatihi ba pare wa liyatadakkaru ulul albaab. Ndax boo fàttali ko mooy tax bu fekkoon ni yow da ngaa commencé jàdd yoon wala nga nar a jàdd yoon, da ngay delsi. Fa dhakkir in nafaati dhikra sayadhakkaru man yaxsha wa yatajannabuha al ashqa. Soo jàngee alxuraan, alxuraan da lay fàttali. Bu fekkoon da ngaa naroon a rëcc wala da ngaa naroon a wàcc ci yoon wi, da ngay ñëwaat, ndax yaa ngi tadakkur. Wa liyatadakkaru ulul albaab. Te loolu alxuraan rek ci nga ko mën a jëlee. Soo ñëw Yàlla subhanahu wa taala bi mu ne hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Maanaam ñiñ mën a seedeel ngëm Yàlla, ñiñ mën a seedeel ngëm Yàlla mooy ñi gëm alquran. Képp koo xamante ni da ngay askanoo jullit te gëmoo alquran, xamal ni yow amoo ngëm. Dafa bokk ci sarti ngëm nga gëm alquran. Dafa bokk ci sarti ngëm nga gëm alquran. Fii gëmoo alquran rek bokk koo ci ñi gëm, ndax Yàlla dee na wa ma unzila ilayka wa bil axirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika hum muflihun. Kon bokk na ci njëriñal alquran mooy moom kat téere la boo xamante ni nga gëm ko doon nga ab jullit, nga ñàkk koo gëm doonoo ab jullit. Waaye nag gëm gi lépp lay doon. Alquran boo koy gëm lépp ngay doon, lépp lépp ngay gëm, ndax Yàlla ŋàññi na ñi nga xam ne dañuy gëm lenn ci téere bi bàyyi lenn. Afa tuminuuna bi baadi alkitaabi wa takfuruuna bi baad fama jazaau man yafalu dalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunia. Alquran téere la boo xam ne Yàlla lim ci bëgg mooy nga gëm lépp, lépp ngay gëm. Bu fekkee da ngaa gëm lenn bàyyi lenn, Yàlla da lay mbugal. Fama jazaau man yafalu dalika minkum illa xizyun fi lxayaati dunia. Kon loolu bokk na ci njëriñ yi nga xam ne mën nañ koo jëlee ci téereb alquran. Naka noonu tamit bokk na ci li nga xamante ni mën nañ koo jëlee ci njëriñal alquran mooy téere la boo xamante ni Yàlla subhanahu wa taala lim ñu sant ñu war koo jaamoo Yàlla ci julli, amul benn julli boo xam ne mën nga koo julli te jàngoo alquran, julli ga wér. Julli naafila ak julli bu dul naafila. Yàlla subhanahu wa taala dafa obligé jullit bu ne buy jàng, buy julli, balaa julli gaa wér mu jàng alquran. Mas naa dégg ci benn boroom xam-xam mu ni koo xamante ni dafa tuub bees, dafa tuub ci misaal léegi gee jot muy julli, nu muy def? Ma dégg mu ni day wax, day def tasbiix, subhanallah bihamdi, fa mu waroon a jàng fatiha, fa mu waroon a jàng yeneen saar yi, waaye nag du tee bu paree da koy jàngi, bu paree day jàngi alquran. Te léeg-léeg nga dégg ku naan la man de bëgg naa jàng waaye aw ma jot, aw ma jot. Loolu ku koy wax war ngaa yedd sa bopp bu baax a baax, rawatina lu toll ni alquran. Ndax bëgg naa jàng te aw ma jot mooy man kat am naa jeneen jot ju ma ñor joo xamante ni bu bokkut ak alquran. Maanaam sama jot ci leneen laa koy def lu dul alquran.
Nga xam ne dani man de bëgg naa mokkal alquran waaye aw ma jot, man de bëgg naa mokkal sabbih isma banaas waaye aw ma jot, ndaxte liggéey bi da ngay xëy suba ba ngoon. Man de bëgg naa xam tafsir mais aw ma jot. Loolu li muy tekki mooy man kat am naa jot, mais sama jot ci lii laa ko def, defuma ko ci alquran. Te alquran boo ci defee sa jot, boo defee sa jot ci alquran, Yàlla day barkeel sa dund gi yëpp, sa jot gi yëpp Yàlla daf koy barkeel. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali na ci ñoo xam ne dañ leen di mbugal ci bàmmeel, bokk na ci sababu mbugal la mooy ñàkk jàng. Te Yàlla subhanahu wa taala tamit ci biir bàmmeel dina fa laaj alquran. Bokk na ca laaj ya ñuy laaj, ñeenti laaj ya ñuy laaj mooy daf ciy laaj alquran: man rabbuka, man nabiyuka, maa kitaabuka, lan mooy sa téere? Bu fekkee woon yow xamoo ci alquran dara, lan ngay tontu? Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon daal ci tënk, téere bii di alquran, bu fekkee jox nañ ko suñ yitte lépp, suñ dund gi yëpp day barkeel. Alquran nag moomul nga yëkkati ko rek teg ko ci sa kanamu oto, ñu ni dafa teg ci alquran ci kanamu oto, loolu amul benn njëriñ. Wala nga teg ko ci coiffeuse bi di ko meublé, loolu amul benn njëriñ. Wala nga jël ko taaral ko, soo xëyee fomp bam set tegaat ko, loolu amul benn njëriñ. Xanaa muy am njëriñ ci fonkeel gi donc. Waaye li tax alquran jóg mooy di ko jàng, waaye di ko settantal, waaye di ko jëfe. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali ne ëllëg yawmal xiyaam bokk na ci ñuy njëkk a dugg sawara, Yàlla na ci Yàlla musal, mooy koo xam ne da daan jàng alquran, da daan jàng alquran de, waaye daawul li alquran daan digle du ko def, li alquran daan tere du ko bàyyi. Ñenn ci nit ñi nag jàpp nañ ni tey ki mokkal alquran moom fu ñu nee ku baax rek moom la ñuy joxe, te fekk affaire demeewul noonu de. Buñ nee ana ñu baax ñi rek nga ne ñu mokkal alquran yi, déedéet. Ñi baax ñi dëgg mooy ñi jëfe alquran. Waaw, Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp. Ni ma ko waxee woon bi may commencé, waxoon naa leen di ngeen gis ma ñàkk, ndax fii maa ngi fi doog a toog, te damaa toog ak sama ay nawle ñoo xamante ni samay moroom yi ndongo leen. Amaan na juum naa ba doyal, xam naa bu ma génnee gaa yi jël ma ci suuf comme ni ko gaa yi di wax. Lépp lu ci jub daal ci dimbalal Yàlla subhanahu wa taala, lépp lu ci dëng ci gàttu alliwa, ñàkk xam-xam ak ñàkk méthode ak pexem seytaane. Wa ma tawfiqi illa billah, in uridu illa al islah ma stataatu, wa ma tawfiqi illa billah, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.